Gis nga am na ci benn talsamu salaatul fatiha bu garaaw a garaaw. Na ma muxaddam yi jéggal. Mais gis nga bis boo ko waxee.
Noonu Tijaan yi, waaw.
Waaw, gis nga bis boo ko waxee, am nga 600 000 salaatul fatiha. Léegi nag salaatul fatiha doon naa la ci bëgg. Waaw, ndax salaatul fatiha dafa doon loo xamante ni nii nee naa la mooy benn salaatu boo xam ni amul benn salaatu bu ko ëpp doole. Waaw, salaatul fatiha boo jàppee ba noppi nga wax allahuma salli ala sayyidina muhammadin alfatih lima uhliha wal xaatimi lima sabaxa nasirin xaq bil xaq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarin azim. Alaaji Maodo, ñu jégal la sa bàkkaar. Bu fekkee ni dangaa bëgg Yàlla dimbali la, ci 5 fan nga koy liggéey. Allahuma salli ala sayyidina muhammadin alfatih lima uhliha, ah, nga daal di fa yem de, foofu nga yem, alfatih lima uhliha, nga ne wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim, nga def ko 1111. Nga delluwaat beneen jour bi, nga def allahuma salli ala sayyidina muhammad alxaatimi lima sabaxa wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim, 1111. Beneen jour ba nga def allahuma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi xaqa qadrihi, ah, nga def ko noonu, nga koy toppe noonu, nga koy toppee ba salaatul fatiha bi jeex. Incha allahu rabbi, aajo boo am sunu borom dana la ko fajal. Gis nga am na ci benn talsamu salaatul fatiha bu garaaw a garaaw. Na ma muxaddam yi jéggal. Mais gis nga bis boo ko waxee.
Noonu Tijaan yi, waaw.
Waaw, gis nga bis boo ko waxee, am nga 600 000 salaatul fatiha. Hay xalalaahin aslasin aslasin asin siyasin ayrusin, 600 000 salaatul fatiha la. Heure boo ko waxee, képp ku jàkkaarloog yow, sunu borom jéggal ko. Moom hay xalalaahin am na ci yoon wu baax wu gàtt woo xamante ne ni képp ku koy liggéey ajjuma, sunu borom dana la dimbali, dina la may ijaaba, dana la may kaaraange, dana sàmm sa njaboot ak lépp loo bëgg ci àdduna, sunu borom dana la ko defal. Dana la musal ci mbugalum bàmmeel, dana tax booy jéggi siraat it sa jéggi siraat dafay gaaw. Fi ne lépp am na lu muy bañ. Maanaam jàng alxuraan bañ nañ ko, boo koy def nga bañ a ànd ak jàpp, waaye salaatu ala nabi moom nangu na ko moom. Salaatu ala nabi, surtout salaatul fatiha, nangu na booy def, boo koy def nga bañ a ànd ak jàpp, waaye donte ànd ak jàpp gi moo gën. Heure boo ko waxee sunu borom nangu, te sunu borom day nangu ba pare te du la ko delloowaat. Beneen boobu dul boobu nag mën nañ koo nangu, mën nañ koo delloowaat. Mën nañ ko delloowaat.
Kon nag Mouhamed.